Kon Modou Lo, mayal nit ñi jàmm. Gàcce gi sang ñay sëlëmu la. Nga ànd ak Amadou Ba ñu buddi ko ba ci kaw dóor ci suuf ngay génn di wax. Yow war ngaa wax. Modou Lo bu na nee waxal looy wax. Ziar kontaane Kona c'est le bon. Di leen nuyu, di leen ziar, di leen kontaane. Temps yi nag look bu bees bi nii la, parce que dañoo nekk si waar bi. Donc bu ñu xëysee balaa ñoo li commencé liggéey dañuy waxtaan ak yéen. Moo waral gis nga look bi changé. Donc sunu heure jotagul, donc temps bi ñuy am avant sunu heure la ñuy bëgg a waxtaan ak yéen tuuti parce que jot amul. Comme gars yi nee nañ jub jubal jubbanti, te comme ñun moom tàmm nañu liggéey depuis Sénégal, bokkuñu ci sama mbokk mbër yi nga xamante ni ñoom ñaanaatu rek. Ñu dañoo nekk Sénégal di dóor waar ba yor suñuy entreprise di employé ay nit ñuy liggéey. Ah, moo tax musuñu faale làmb, musuñu tarbiwu kenn, musuñu maral kenn. Fu ñu dëgg fekk ñu wax ko, ñu écarté ñu foog ni dañ ñuy jaay doole, di ñuy dugal frigo, fekk ñun ñu ngi dog buumu gàcce yi. Waaw, di sant Yàlla bu baax. Waaw, mbër bu ñu dajal ñun ñoo lay defal teraanga, waaye doo ñu defal teraanga, te ñoo ñu génnee làmb ji. Donc muy wane ni rek nekk ci làmb ji di bëree taxul nga am dara, parce que mbër yi ci nekk ñu bëri 90% lekkuñu ci liñ ci war a lekk, parce que lobby yi ci nekk ak njublang gi ci nekk ak paresse bi ci nekk, discrimination bi, jaay doole bi, loolu lañ doon dénoncer. Te incha allahu rabbi dina jeex. Waaw, ñi war a tekki si làmb ak ñi mérito làmb, ñi war ci war a dund, dinañ ci dund bu soobee Yàlla. Ndax régime bu bees bi dinañ teg lépp ci yoon. Kenn ku ne ca la nga nekk di ci jaan sa doole, di nga ci am la cay tolloog sa mérite. Waaw, parce que mérite la ñu bëgg muy fay. Gën a partager, gën a abonné, di leen ñaaxaat ngeen gën a di partager vidéo yi. Yéen ñi nga xam ne yéen ñuy seetaan te du ngeen abonné, abonné leen, c'est très important. Waaw, bu leen ko tàyyi, da leen aimé vidéo yi, da leen joxe seen xalaat ci commentaire yi. Modou Lo nag laa bëgg a waxtaanal tuuti rek, ndax moom ngalawalam liñ olof naan boobu ngalawal fekk nañu ngemb. Modou Lo boobu ngalawal fekk nañu ngemb. Ñu fi say moroom jaar rek lañ lay jaarale, parce que du ma tontu Gris Bordeaux. Yow nga génn di wax di ñaaye di kii te duñ la tontu. Mbër bu ma bëgg la nag su wàllu sport, amul lenn lu ma lay reprocher. Waaw, je t'admire beaucoup, mais man nag ñi ma bëgg laay gën a wax dëgg. Modou Lo, li ma waxoon gars yi rek, del njëkk a del mujjee wax tey njëkk a noppi. Parce que Modou Lo, man li ma jaaxal quoi, pourquoi kàddu Birame Souleye bi déranger leen? Parce que Modou Lo fi mu toll nii da ngeen xam ni opposant la. Modou Lo, il est un opposant. C'est que li ma jaaxal si sama mbokku mbër yi, bu problème day am ci dëkk bi wala lu nguur di def lu dul yoon, ñoom ñëpp dañ naan ñoom seen yoon nekkul ci politique, ñoom duñu ay politiciens, ñoom amuñu droit far, te war a far ak askan bi. Amu leen droit par parloo, mais fu askan wi taxaw ngeen xool majorité pour mu nekk fa ngeen war a bokk. Mais naafeq gi ñuy def mooy ñun amuñu droit far parce que ñu ngi am seen intérêt si nguur. Léegi nag bu nguur gi demee ba jeng, mais ñoom ñëpp génne seen position. Xoolal tey jii bi Amadou Ba bi élection yi jubsee, amul benn célébrité bu wanewul fu mu far. Wally Seck, Pape Diouf, Sidi Diop, Modou Lo, ñoom ñëpp ay Aby Ndour, ku ci nekk wane nga fan nga far. Bañu ko de, bañu ma man ba nangu naa. Xam nga loolu lañu lay naan non fii gars yi ñu foog ni ñëpp Sonko la ñu war a faral, ku nekk am nga droit far fu la neex. Ñun waxuñu bu leen far, mais yéen a ñu taxaw naan ñu ñun faruñu fenn, askan bi ñun amuñu droit far, ñun politique guñu, suñu yoon newul ci politique. Man mii bi ma nekkee ci làmb di wax di dénoncer sax, da ngeen ma écarté parce que da ngeen ne man politicien laa, damay politique, te bokkuma ci benn parti, mais maa ngi waxal lu joxal askan bi, di dénoncer lu doxul, di doxal injustice bi ñuy teg Ousmane Sonko. Li ngeen ma doon taxé mooy Kona politicien la te làmb politiqueul, nañu dimbali.
Population bi la, le peuple est souverain. Gis nga tey loi yi ngay wax yëpp, peuple bi moo nekk au-dessus de tous les lois.
Kona, da nga am ambition politique?
Malheureusement non, mais nag dàquma ko, ndax damay bañ ndaw bu tak am xel, ndaw bu am compétence taxaw ne du ma def, je ne ferai jamais la politique. Gis nga soo nekkee ndaw gëm ne am na loo mën a apporter sa société, nga taxaw ne du ma def politique, ndax lan? Ragal ku la ne fenkat nga comme ñoom, ngeen baal ma ci kàddu gi, wala ragal ku la ne doo wax katu dëgg, ndax Sénégal dañoo jàpp ni politique la bon la. Mais politique, c'est l'art de bien gérer la cité. Politique jihad la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu doon def, ku ci génne politique mu jeex. Xaadimu rasul xitma la wax, un effort individuel et intense. Li mu doon def, ku ci génne politique mu jeex. Kon ñun bu ñu toogee nekk ndaw, ragal la wax ni dañuy def politique ngir ñu bañ ñoo jam baaraam ne ñun ci loo boobu lañ bokk. Non, dañoo war a def politique autrement.
Amay day ñu ne waaw, Modou Lo bu faralul Amadou Ba ku muy faral. Man waxuma bu ñu faral Amadou Ba, waxuma na faral Modou, na faral Sonko wala na faral keneen.
Mais bu wax dëgg jotee, as nga gis ñi nguur gi mu ngi toroxal askan bi, loo far-far war ngaa génn wax dëgg, ndax askan boobu ñooy sa raison d'être. Foofu lay waxee, maanaam mënuma nangu nga ànd ak nguur lu mu def nga ne à 100%. Tey Modou Lo nga mën a taxaw di dénoncer li Birame Souleye wax. Tey Modou Lo yow da ngay dénoncer quoi. Te Birame Souleye li mu wax lan la leen ci déranger, lan la leen tuddee? Tëgguloo leen làmb. Yéen seen yoon nekkul ci organisation wu làmb, dañ leen di tëgg, ñi leen di tëgg waxuñu ngeen di wax. Lan la leen kàddu Birame Souleye bi déranger? Vous n'êtes pas intelligent. Kàddu Birame Souleye bi da ngeen ko war a encourager, mais waroo leen ko, waroo leen ko. Ba pare yow Modou, Birame Souleye saagawu leen, opinion am la wax. Mais Modou Lo yow, Gris Bordeaux, Balla Gaye et cetera, Bécaye Mbaye et cetera, mais fii la fi ministre Malick Sall, ex ministre de la justice, temps émeute mois de mars yi, fii la taxaw ne ñun mbërum lamb yi ñoo taal dëkk bi, ñoo doon taal Auchan yi, parce que France 24 la dem waxoo, parce que ñun dañoo mer parce que amuñu combat ndax Covid bi. Mais leen fu mu leen fekk yéen? Fan la leen fekk? Vous étiez où? Fan ngeen nekkoon? Jóg Gris Bordeaux jóg, waaw dañ koy porter plainte na ni ñu woo leen ngeen dem. Image yi dinaa leen ko won, ngeen dem ñu ger leen, jox leen fa 10 millions yoo xam ne dañ ne Gris Bordeaux lañ ko jox pour association des lutteurs. Yéen nag lañ leen jox ku ci nekk kenn xamu ko. 10 millions yooyu ma ngay jur coow ci, ma ngay jur coow, ay nit ak may woo naan ma sunu 10 millions yi ba tey Gris Bordeaux nii ak naa man leen yéen a xam. Ndax bi ma nekkee ci groupe ba di wax dëgg, di teg Gris Bordeaux ci yoon, di wax mbir yi ni mu war a demee, di wax luy dëgg liy yoon, da ngeen maa ànd ak moom xeex ma naan ko booy bi dalaa bëgg a fontoog, dalaa bëgg a diir mbagg ak te man maa ko fal. Association bu normal war nga mën a téye 10 millions 5 ans yoo xam ne amuloo benn projet boo ci def, amuloo lenn loo ci def lu dul ne da nga kaa denc. 10 millions, association boo xam ne yor na 10 millions te mënu cee def dara, ba nit ñi ñoo ngi laaj 10 millions yi fu mu dugg ak fu mu naan ay dama koo takk, fi ma ko takk ba tey ma nga fa. Loolu doxalin la. Yéen da ngeen a war a noppi, amuloon lu ngeen wax. Yéen nag yi may wax naan ma Kona waxal ci 10 millions yi, du ma ci wax. Gris Bordeaux bu ko neexee na ko taal. Yéen a ko faroon, yéen a ko complexe woon, yéen a ànd ak moom, lu mu def ngeen ne noonu la, di ko dóor ci kaw nit ñi, ba ñi ko waroon a jàppale, ñi nga xam ñoo ko doon wax dëgg, ngeen écarté ko ak moom. Kon des leen ak moom. Association bi du puus du paas, ndax gëmante wu leen te du ngeen waxante dëgg. Kon Modou Lo, mayal nit ñi jàmm. Gàcce gi sang ñay sëlëmu la, nga ànd ak Amadou Ba ñu buddi ko ba ci kaw dóor ci suuf, ngay génn di wax. Yow war ngaa wax. Modou Lo bu na nee waxal looy wax lan? Fii ngeen taxawoon naan ñun suñu yoon nekkul ci politique, tey les max sont tombés, vous étiez tous avec le système. Kona di wax ngeen koy taxé de politicien, di ko génne làmb ji. 2017 ba tey maa ngi wax, lépp lu ma wax lu am importance ngeen teg na leen, lu ma wax ci làmb di ko dénoncer ngeen bañ maa faale, di ma xeex. Ànd ak nguur gi di ko nëbb, di ma jiiñ man politicien. Ousmane Sonko taxaw na sax ne day recevoir suñu association bi, ngeen bañ lànk. Association wu jeune lutteur bi ñu créé woon, injustice bi Ousmane Sonko mo limousine woo ma téléphone, man mii Kona, ne ma dama Sonko dafa seetaan seen conférence de presse mooy bi ñu defoon, mooy man ak jeune lutteurs yi, ñoom mobile ak ñoom nangam, ñoom Onde le Fou ñoom nangam. Bougane recevoir ñu, ñu dem. Ousmane Sonko woo limousine woo ma téléphone ne daf ñuy recevoir, ma wax leen ko, ñu ne demuñu parce que wóorul, buñ demee nguur gi daf ñuy mereek, daf ñuy nangam. Yéen a ñàkk jom. Te tey Ousmane Sonko kum ci woon ngeen daw mel ni ay Usain Bolt. Pourtant waxoon naa leen ko, nee naa leen jamono ngi ci biir, bu leen woowee di ngeen bëgg mu woo leen te du leen woo. Billahi wallahi wa taala, limousine moom woo ci loxol boppam, ma wax ko gaay yi naan ma non, c'est que buñ fa demee gaay yi dañuy foog dañ ma doon taxé que man Ousmane Sonko laay jàppale, dañ Ousmane Sonko laay xeexal, moo tax ma ñëw ci kii. Te fekk billahi musuma sax gis Ousmane Sonko. Limousine moo seetaan conférence de presse bi rek, Ousmane ne Ousmane Sonko moo ko seetaan, mu am solo, mu ne léegi contacter leen ma ñoom Kona, seen association jeune lutteur bi, ma xam problème yi nekk si làmb, pour encore ñu xool nan lañ mu am ci ay kii quoi, mu am ci ay question quoi, xam naa pour projet bi, xam nga, parce que moom day prévoir bëgg a xam nan lay réformer làmb ji, mu bëgg ñu woo pour ñu toog waxtaan ak moom, ñun association des jeunes lutteurs, après suñu conférence de presse bi. Man nii la limousine woo, moo ko gars yi ñu ne non, te Bougane invité ñu, ñu dem bureau Bougane, Bougane di opposant, Ousmane Sonko di opposant. Mais pour wax leen ni xeex bi ñu doon xeex Ousmane Sonko ak dis ber bi ñu beroon Ousmane Sonko ak ragala sax ànd ak Ousmane Sonko nu mu méttee woon, léegi la neex ku nekk naan ma Ousmane Sonko laa àndal. Gars yi ne ma du ci dal, bu ñu fa demee nguur gi daf ñuy mere. Ah, man leen pourtant bu leen Matar Ba woowoon ngeen dem, te kii daf ñoo woo parce que ëllëg mën naa doon lu nekk. Mais gars yi ne ma non, comme majorité bi ñooy participer, te ñu ngi may jiiñ di ma caricaturer que man Ousmane Sonko moo tax may xeex, te fekk Yàlla xam na ni mosuma koo gis, ma kuul. Kon damaa bëgg ngeen may ñu jàmb. Modou Lo, nekkal nit, ñëpp ñoo la joxoon cër, respecté la, waxuñu la bul far.
Waxuñu la bul far, mais assumer leen seen far. Waxuñu la bul politique, mais assumer ko. Mais yow mosoo gis Amadou Ba tey solal la tiset. Yow Modou Lo, Amadou Ba yàgg na laa faral, mais musulaa solal tiset parce que nit la, xam na ni statem mayu ko muy sol tisetu kenn. Mais yéen bëri tekki pour yéen, ku leen may 50 000, man leer na ma li la Amadou Ba di may, yaa ngi liggéey lu ko raw. Barki Muhammadu Rasulillah, li ngay am ci kase moo ëpp foofu li la Amadou Ba di may. Mais maam mbër moo mën a xeebal, moo mën a xeeblu. En tant que roi des arènes ngay test so testu Amadou Ba, toog ci kaw, maanaam doon militant, te da ngeen taxawoon ne yéen politique wu leen. Man waxuma bu leen far de. Loolu ngeen waxee naan waa gars yi dañuy bëgg a far ba pare ne kenn du far. Man waxu musuma leen wax bu leen far, mais da ngeen doon wax ni faroo leen fenn, da ngeen doon wax ni politique woo leen, di ma jiiñ man politicien.
Est-ce que Thomas Kona, est-ce que Kona dafa am leneen lu nekk ci ginnaaw li muy xeex?
C'est-à-dire?
Ah, man je sais pas, est-ce que Kona nekkul di xeex gouvernement bi wala muy xeex Gris Bordeaux? Parce que dafa bëri ay sens yu ma mën a employé quoi. Est-ce que Kona du gouvernement bi la bëgg a la moo la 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 bëggul may li nga xam ne mbëri yi nii dem nañ jubóo ji ak ministre de la justice bi? Est-ce waxtaan bi nga xam ne mbëri def nañ ko, est-ce que du Kona moo ko bëggul may gouvernement bi?
Waaw, xam nga man sax je ne suis personne pour wax lii gouvernement wala dara, parce que ma modeste personne mënul li muy peser bariwul. Mais am naa sama opinion et on est dans un pays démocratique et dafa am liberté d'expression. Chacun a sa façon de voir les choses. Man dama gis ni ministre bi tooñul sax mbër yi kese.
Tey yéen a taxaw di politique, di ànd di campagne ba mu leer, ñu gañe leen, nga bëgg a doon opposant. Ku xeex ak Macky Sall ba mu daw, woor ba ngoon, xaaru fi sax ndogu, daw jël avion woqali. Yéen taxoo leen ñuy wax. Noppil te nga tëj sa làmmiñ, amuloo looy wax. Da nga jaay sa dignité, jaay sa ngor. Bi mu mettee ñu war ngeen war a taxaw ci kanamu askan bi, da ngeen fee ne ñukk askan wi dem ci seen nguur. Nguur gi nag jeex na, da ngeen di tëj seen làmmiñ, bu leen ñu fontoo. Waxu dof bu nekk wax ngeen ko ci réew mi fii, kenn musu leen faale. Tey Birame Souleye du wax opinion, ngeen bëgg ñoo fontoo, tegu leen ko fenn. Vous n'avez rien à dire. Encore une fois, respectez les Sénégalais. Encore une fois, respectez-vous, respectez leen seen bopp, nekk leen ay nit. Lan la Birame Souleye wax lu Modou Lo war a génnaat ñu ko ci ñu koy saraxe, muy nangu ñu koy saraxe? Qu'est-ce qu'il a dit de mal? Bu leen ñu tuddee parrainage, bu leen ñu tuddee football, taluñu loolu. Nga ni moom waru ko wax, yow léegi yaa ko war a wax. Te Malick Sall saaga ñu fi bëccëgu ndar kaam, ngeen dem ànd ak moom, dem toog ak moom, dem jël alalu askan bi ñu jox leen ko, ngeen lekk ko, yóbbu leen drapeau de chef de l'État, ngeen bàyyi fa mbëri ndaw yi, ñu jox leen xaalis bu dul jeex, ngeen def seen poche, bëgg a dund ci kaw mbër yi ba kañ? Di dund ci kaw mbëri ndaw yi ba kañ? Yéen ñu war a wax ak yéen, waxuñoo ak yéen, ngeen nekk fi naan da ngeen di jéem a attaquer nit ñi. Li Birame Souleye wax, askan bi ñoo ko bëgg, askan bi ñoo ko wax, rupture totale. May leen ñu jàmm. Modou Lo, su ma ne leen nuyu naa la, loo may wax? Gars yi nag gën a partager, gën a abonné. Jaa ngeen jëf.